Monsieur le représentant de l'UNICEF, Monsieur et Mesdames les représentants des partenaires du Sénégal, Monsieur et Dames de la société civile, collaborateurs des différentes autorités ici présentes, chers enfants, ñoo ngi teew fii ci jotaay bi ak mbégte bu rëy rëy rëy, gannaaw bu ñu ndokkelee madame le ministre ci organisation bi ak ci initiative bi. Ñuy am mbégte bu rëy ci teew fii ndax place bi nga xam ne moom la tuut tànk yi am ci ñun personnellement, waaye ci lépp loo xam ne lu ñuy xàll la di ko liggéey ci wàllu état, ndax ñun dañu gëm ni réew mi bu doon 100 la, 90 yi ci solo laa wax, waxuma ci lim, 90 yi yéen la, ndaw ñi. Yéenay teyu réew mi, waaye yéenay ëllëgu réew mi. Moo tax ci suñu liggéey da ngeen di dégg toujours ñu ne leen ñun liggéeyuñu pour le prochain mandat, waaye ñi ngi liggéey pour la prochaine génération. Ñaar yooyu wute na. Bëgg nañu, te mooy li ñuy liggéey fi mu toll nii, ñun suñu génération yi la ñu dund ci jafe-jafe, dañuy toll ci seeni at, yéen dund ko ci bi ñu weesoo at yooyu ba tey di ko dund ci at yi ñu toll. Lay suñu mbébét te tax ñu sonn ci li ñu sonn mooy yéen dans 10 ans, dans 15 ans, dans 20 ans, ngeen toll fu ngeen di soxlee seen bopp, war a dox ñiy doxal réew mi, ngeen bañ fee fekk jafe-jafe yooyu. Loolu la ñuy wax liggéey pour la prochaine génération. Moo tax man wax ak yéen ndaw ñi moo ma ëppal solo fuuf wax ak mag ñi, ndax bu ngeen comprendre enjeu yi rek, bu ngeen comprendre enjeu yi rek, ñun dinañu am yaakaar ni graine bi ñu semé dara mënatu koo tee nekk baobab bi nga xam ne mooy mandarga Sénégal. Loolu nag dafa laaj communication bu bari. Madame ministre, defe naa mu ngi ciy liggéey ak ay collaborateurs am. Dafa laaj formation ak éducation, dafa laaj kaaraange, waaye dafa laaj ñu am ay cëslaay yoo xam ne yu dëgër la ci li nga xam ne mooy yan valeur, mooy valeur yi ñu gëm Sénégal mu war a doxal suñu société. Ndax société bu nekk dafa am ay réalité, société bu nekk dafa war a dox ci kaw ay valeur am. Loolu nag liggéey bu yàlla boo xam ne ñu ngi ci. Waaye dégg naa li seen représentante bi wax léegi ci mémorandum bi nga xam ne jàng na ko pare, ñu teg ko ci loxo sëñ Mohamed Mële, mu ñëw teg ko sama loxo. Dinañ ko jël jàng ko bu baax a baax. Waaye tontu yu gàtt yi ma ci joxagum, ndax du ma xóotal ci loo xam ne ñi ngi ciy liggéey. Réew boo buggee xam réew yi fan lañu gënante, mooy xoolal réew mu nekk naka la traité ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci réew ma, li ñuy wax les couches vulnérables. Te amul lu gën a vulnérable xale, ndax mënalagul boppam ci wàllu alal, mënalagul boppam ci wàllu doole. Kon kooku par essence mooy vulnérabilité. Couche vulnérable yépp, rawatina xale. Te ci biir xale yooyu nag mu am ci ñoo xam ne dañoo tegle ñaari vulnérabilité, ndax vulnérabilité nekk xale rek vulnérabilité la, waaye ñu boole ci Yàlla nattu leen ay laago, te ñu am ci ñenn ci ñoom ñu nekk fii tey ak ñun.
Loolu ñëw teguwaat ci seen vulnérabilité. Société yi nag dañuy gënante ci naka la ñuy toppatoowee couche yooyu nga xam ne mënuñu demal seen bopp. Moo tax société bu la gën a mën a toppatoo ay ndawam, ay xaleem, ay waay laagoom ak ñi nga xam ne dañoo ndóol ba ñëpp xam ne ñii mënuñu, société boobu moo la gën, moo lay gën a avancé. Kon lii préoccupation la ci ñun. Ñu mu leen wax nag ni ci ndigalu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye, mu jox ko teg ko sama loxo, man mii jiite gouvernement bi, te moom mii di madame Maïmouna Dièye, ministre bi nga xam ne mooy toppatoo loolu, am lu mu ciy wéyale. Waaye mu am yeneen pàcc yoo xam ne yeneen ministre dañ ciy dugg, ndax mbirum ministère justice dina ci dugg, mbirum ministère finance dina ci dugg, yeneen ministère dañ ciy dugg, éducation nationale da ciy dugg. Boo dajalee loolu yépp nag, ñu wax leen ni matuwaay yi ñu war a jël yépp pour lii nga xam ne wax ngeen ko fii ci ay jàngoro, ñu saafaral ko, dinañ ko def ba mat sëkk. Ma misaal ci yenn yu gàtt rek. Balaa may xam ni sax lii dañ koy organiser, semaine bee laa wax secrétaire général du gouvernement ne ko conseil des ministres bële di ñëw, sama biir communication nag ma ci dugalal benn élément ci li ñuy wax la mendicité publique, mooy taxawaalu bi di yelwaan ci mbedd mi. Du xale yi rek ñooy yelwaan ci mbedd mi, waaye gis nañ ni bari nañ ci lool. Te kenn ci ñun ñaanoo Yàlla am doom ci sedd bi mu nekk ci feu rouge yi, sol yére yu oyof, nekk exposé ci danger yu dul jeex, di tàllal loxo pour am ku muy yóbbul. Kan moo ko bëgg fii? Kon loolu ñun ñëpp, société bi yëpp war nañoo d'accord ni lii du yoon, amul dara lu ko mën a justifier. Sànq madame la ministre bi ñuy dox di ñëw daf ma ne léegi sax gars yi dañ ko amélioré ba léegi dafa am ay code QR boo xam ne kuy joxe mën nga def transfert direct, ki ko war a jot jot ko fi mu nekk, te xale bi du jël, du gis xaalis bi. Kon loolu mooy la professionnalisation de la mendicité des enfants. Loolu c'est inacceptable au Sénégal, te dinañ ci jóg, dinañ ci jóg, parce que li ñu yéene doom yi ñu jur moom la ñu war a yéene doomu keneen. Wax ngeen lu jëm ci daara yi. Yéen xam ngeen ni Son Excellence le président de la République, bi mu toogee ba léegi, mbirum daara da koo def priorité, parce que mbirum daara buñ ko jël rek yemale ko ci aspect diine gi. Naam, cëslaay bi diine la, waaye dafa dépassé loolu, parce que ñooñu nekk ci daara yi, ñoom ñooy la force vive du pays, ñoo war a nekk ëllëg ñiy développer réew mi tamit. Kon dañu am les mêmes droits à une formation de qualité, ba ku jóge ci daara ga war ngaa mën a insérer wu facilement ci bépp bërëbu liggéey, nekk koo xam ne da ngay andi sa valeur ajoutée ci société bi. Loolu moo tax bi président toogee ba léegi, dégg ngeen ci communication conseil des ministres am, gis ngeen journée yi mu organisé, gis ngeen initiative yi ñu jël pour la modernisation des daara. Semaine bii ñu nekk, ñu génn nii rek wala ñu nekk nii, dalal naa fi ay initiative fii ci primature, muy li ñu bëgg a def ci modernisation bi, fexe ba léegi digitalisation bi ñu dugal ko ci njàngum daara, niñ koy defee ci réew yu bëree bëree bëri bëri, ay Émirats arabes, ay Qatar, ay feneen ak feneen. Nit ñi di mokkal Alquran, ndongo gu nekk mun a yor tabletam, kiy jàngale nekk fi muy jàngale di leen jàngal, te duñu am exposition. Warula leen dajale ci bërëb boo xam ne mënoo leen fa dajale. Ñi am kattan gi nga xam ne mën nañu dajale ay xale ci bërëb, ñu def ko. Ku ko amul nga bañ a dugg ci loolu, mais ñu wut yeneen mooy yoo xam ne li am solo mooy na njàngale bi yegg, ki war a jàng jàng, ki war a mokkal mokkal. Loolu moo ci am solo, te danger du am ci xale bi. Kon loolu ci suñuy programme yu ëpp solo yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Wax ngeen ci li jëm ci wàllu violence yi. Dafa am loo xam ne du mbirum nit.
Nit warul mun a yëkkati loxoom ba ci doom ji nga jur sax, wa am na noo warul mun a eggee ci moom ci violence. Kon kenn mënul nangu ci société. Dégg ngeen barki démb rek ab vidéo bu ñu wax ci violence. Président bi mu ko yégee, man la woon ne ma joxeel instruction ministre de la Justice, il faut que yi ñu traité ko de la manière la plus ferme et la plus radicale possible, parce que mënuñu d'accord di gis seen yu mel ni ci réew mel ni Sénégal. Kon yéen yéenay suñu préoccupation. Waaye ba ci nag ni ñuy organiser société bi, moo tax keroog bi may dajalee syndicat yi fële ci Grand Théâtre, dama woo ministre bi ko doon organiser, ma ne ko dama bëgg nga dugalal ma ci les représentants des élèves, parce que jàpp naa ni les premiers syndicats mooy xale yi. Dama bëgg ñu ñëw wax lan mooy seen yitte. Te defe naa keroog discours bi fa nit ñi bi fa gën a marqué nit ñi, représentantu élèves yi moo ko fa wax. Wax na loo xam ne mag ñi mënuñu ko wax. Kon nous sommes confiants qu'on a une jeunesse, j'allais dire même une enfance consciente, bien formée, boo xam ne xam ngeen lan mooy les enjeux de ce pays, xam ngeen fi ñu war a jëm. Léeg-léeg nga toog dégg mag ñi di débat, nga dégg xale yi di wax, da nga naan xale yi ñooy mag ci réew mi. Kon on porte beaucoup d'espoir sur vous. Da ngeen ñuy jàppale, ñu jàppale leen. Naka lay demee? Citoyenneté lu am solo la ci réew. On veut, du ma ne un nouveau type de citoyen, parce que li fi nekkoon bonul à 100 %, waaye dañ koo bëgg a améliorer, ndax ñun ñëpp d'accord nañ ni réew mi, commencé ko ci man mii, am nañu problème mu discipline. Ku gis keroog défilé 4 avril bi ni mu doxee, man bi ma ci génnee dama woo ministre des Forces armées, ma ne ko defe naa comme Sénégal suñuy teg fi mu toll nii, service militaire obligatoire moo ci nekk. État bi moo amagul moyen yi mu mun a yóbbooy ñëpp service militaire, waaye war nañu mun a réfléchir ci ay créneaux yu ñuy yaatalee service militaire bi avec des formules yoo xam ne peut-être ñii 3 weer, ñii 5 weer, ñii, mais kenn ku nekk jaar fa, ñu defar waat ci li nga xam ne mooy citoyenneté, mooy discipline, mooy organisation. Loolu am na ci solo, parce que réew nag discipline moo koy defar de. Lu ma neex wax, lu ma neex def, fu ma neex taxaw, musul defar réew. Te loolu jarul ñuy xeex pour régler ko, mais kenn ku nekk na xoolaat boppam, defaru. Ñun ñi nga xam ne mag lañu ba pare nag, nee nañu bant bu woo ba noppi jafe naa jubbanti. Waaye yéen ñi toll ci war a defaru, yéen lañu yaakaar ànd ak yéen ci loolu. Moo tax service civique national, ma ñaanoon président de la République mu delloo si ma ko primature, mu nangul ma ko, jox ma ko fii. Dina am programme yu yaatu yoo xam ne dinañ ko def ci biir année scolaire, waaye surtout ci nawet bi, ci loo xam ne dina dellu ci mbay mi, dina dellu ci defaraat les lieux publics, dina dellu ci kenn ku nekk am looy jël ci sa temps jagleel ko réew mi. Loolu day renforcer suñuy lien. Citoyen itam ñu boole ci ñun ñëpp benn lañu. Yéen xale yi, li ma leen di dénk, bu leen nangu kenn dugal leen ci discours boo xam ne discours buy xaajale la, discours ethnie, discours diine, discours région. Loolu amul place ci Sénégal. Nu nit ñi féewale féewale ci politique, na yem ci politique. Waaye fii boo fi nattoon, région yëpp a ngi fi, département yëpp a ngi fi, ethnie yëpp a ngi fi, religion yëpp a ngi fi. Loolu lañ ñu yaree, loolu la ñu xam, ñu ànd ceeg tolérance nag. Kenn ku ne nangul moromam li nga xam ne moom ngeen wute ci gëm-gëm ak ci gis-gis. Loolu ñu ngi leen koy dénk bu baax, yéen xale yi. Li ngeen fi may daane la, li ngeen wax ci charte yi, code de l'enfant, defe naa travaux yi sori na lool. Ñoo ngi ci processus bi, ñu ngi defar texte yi. Bu soobee Yàlla dinañ ko jàllale fi mu war a jaar, voté ko fi ñu ko war a voté, ba nga xam ne dinañu renforcer la protection de l'enfance, te ci lu soreegul, incha Allah. Ñi nga xam ne ñooy ñiy dund ak ay laago, Ba ci li xale bi wax léegi, am na ñoo xam ne tey fii ñu taxaw, bu ñu fi taxawoon am problème, ndax Yàlla nattu na leen problème mu der, problème mu der, te léeg-léeg jot seen crème sax day jafe. Ñu leen di wooye ay albinos. Loolu benn exemple rek la. Soo jëlee xale yi nga xam ne ay autiste lañu, fii xale yi fi nekk yépp nekk ci ay chaise, kenn ku ne am na benn xeetu laago bu mu am boo xam ne andi na jafe-jafe ci moom, waaye andi na jafe-jafe ci ay waajuram ba mën suñu xëy liggéey. Loolu suñu yéene mooy ñu accompagner famille yooyu, accompagner leen ba ñu yéeg ni état bi taxaw na leen, te am na programme boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, ci loolu la jëm. Kon may dalal xelu xale yi, yéen yéen a ñu tax a jóg, yéen yéenay Sénégal. Ñun mënatuñu am lu ñu amuloon Sénégal. Ku dund ba Yàlla may la as tuut fii, ñi fiy mag ñëpp nag, luñ fi amati rek buuñaa la, bonus la, waaye mënatuñu am lu ñu amuloon. Kon suñuy sonn di xeex suba ngoon pour seen avenir la. Yéen na ngeen doon une jeunesse consciente, bu leen kenn dugal ci yenn idéologie. Réew mi, Yàlla defal nañu fi loo xam ne ñun ñëpp bu ñu takkoo am un minimum de consensus, yóbbu ko foo xam ne ci 10 ans ñëpp dinañu jaaxle. Bu leen kenn dugal ci xalaatu ni teraanga feneen la nekk, na ngeen jël ay gaal pour dem fa. Mun leen am lu ëpp li ngeen am fii ci réew mi, ndax li ëpp mooy nga am fierté ne fii la ma Yàlla tànnal, fii laa dëkk, samay waajur a ngi fi, samay mbokk a ngi fi. Loolu amul lu ko mën a remplacer. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, xam ne ñoo ngi seen wet, ñoo ngi ànd ak yéen, te lépp suñuy kat lii suñ kattan dinañ ko def ba ñu investir ci yéen, parce que yéen yéenay Sénégalu tey, yéenay Sénégalu ëllëg. Je voudrais conclure par remercier nos partenaires, à commencer par